Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu di rafetlu xam-xam bi, ndax kii xaar daal ne ni ko defee wax dëgg leer na lool. Ci suñu njëlbéenu laaj, dafa mel ni ci su ma déggee sa wax ci njëlbéenu wax bi, daa mel ni da ngay dàq mazhabu ahlu sunna wal jamaa. Su fekkee ne noonu la demee, nan la ñuy def ak bay ci sëriñ bi bi muy wax murid awal waajibin alal muridi, ma nga jeexale te muntahijan mazhab ahli sunna wal jamaa wa tilka junna? Loolu mooy njëlbéenu laaj.
Ok, xam naa ndax boobu ba léegi daa mel ne awal waajibin ala murid tahqiiqu zaatihi min at-tawhiid fi muntahijan manhaj ahli sunna maa jamaa wa tilka sunna. Xam naa mu ne nafsa muy tawhiid wa fiqh mu tawhiid manhaj ahli sunna maa jamaa najaa min fitna. Mës na ko yaakaar naa ko ñu doon ci suma xasida yi, waaye mën nañ man xëy waaw, su waxee même su waxee mës na mooy fayal, maanaam ne loolu am na te am na moom loolu dina ma doo fee xam na réew mi am loolu moom am ngir la xam ne moom lu existe la, lu am la, loolu ñëpp jëm. Waaye taxu islam mooy ahlu sunna, taxu islam mooy science, loolu islam ci la l'islam ne fële parti politique yi jiitu na ñoo xam nga démocratie al murjiya mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo féetewoo ci diggante Ali ak Muawiya. Ñi ànd ak Muawiya ñooy ahlu sunna, ñi ànd ak sëñ laa ñi moom ñoom ñëpp ñooy xamante. Kon est-ce que yéen ñi gaa yi daal ci diggaatoon lépp li mu tuddee ci siyaasiya mu xaajal bu ñu lépp li ah waaye sax moom ci lay ko jël na dañ wax ko laaj yi yëpp ah daal léegi maanaam léegi laaj ak laaj yi ko bokkee ko xanaa lépp jeex. Wax problème loolu yëpp problème mu jeex. Sëñ fa lu gars yi mu ne tegaat ba ma sax du yaay foofu ñu def xam nga loolu tax yàpp Yàlla moo ko gisee ñi moom de, waaye islam moo day wax waaye maa ngi dégg leen.
Ñaareel laaj bi xam naa dañ koy boole muy mbirum xadis. Daanaka da nga ne ma ci jamono yi Omar ibn Abdul Aziz lañ ko commencé dajale, mais dañu bëgg nga leeral ñu ndax xadis yi ñu dajale nii xadis yu wér la wala xadis wér na, wala ndax daabit yi nga xam ne nii ñi dajale xadis moom lañ joxe xadis yooyee dina wér wala déet. Jëmmi dajale xadis rek, parce que da ci biir waxtaan xam naa loolu bàyyi woo ci xel sax, waaye man maa karmate woon nii rek. Da nga ne ci jamono yi Omar ibn Abdul Aziz lañ ko commencé dajale. Waaw, ndax kon ndax xadis yooyu ñu wérul yi ñu dajale woon mooy jamono yi Omar ibn Abdul Aziz, ndax dafa wérul ba ñu war ci sukkandiku ci ba xadis texte bu leer ñëwee ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na nangam, jullit ñëpp war cee mën a sukkandiku, wa ilaa ndax demewul noonu. Ñaar rek mooy mbirum chiites yi, dinaa ci laaj tuuti. La sàkk ci ne alxuraan ji ñu jàng ñoom suñu alxuraan la comme ñëpp, mais nag am na ci ñoom ñuy wax ne alxuraan ji matul, des na lu ñuy wax suuratu wilaaya. Yaakaar naa yu muy gëstu war ngaa xam mel noonu. Ñoo ñuy wax loolu naka la ñuy def ak ñoom?
Xam nga alquran ji tum naa ci hadis maanaam dañ ko jamono, nee naa la biñ koy jamono nag booba fekkoon na jullit ñi nde doon ay pàcc di xuloo, waaye sëñ bi science bi nee na la man li ma yor jëlee ko ci kan, maa ngi ko jëlee ca Baaxer, mu jëlee ko ca diw, mu jëlee ko ca Xasan, mu jëlee ko ca Aliyu, mu jëlee ko ca cent bi. Ah man de wax dëgg Yàlla fan laa koy dindee sang soosoo nga xam ne ñoom ahlu sunna ci seen bopp, ñoom it ñi nga xam ne ñooy parti Muawiya xam nañ ne mu Useynu ba bañ koy rey, Sayyiduna Useynu bañ koy rey ci Karbala, na nga sol man topp Yonent bi alayhi salaatu wa salaam kaala wa kalam nga nekk Yonent bi alayhi salaatu wa salaam ne woon na ma nekk ak Useynu man ak Hasan ku ñu rey dem sawara. Gaa yi ne bu leen ko déglu, bu leen ko déglu, bu leen ko man na rey te moo leen jiite tisbaar ñu rey ko. Ko suñ bi xoolee kër gi jiite tisbaar ba ngay taayee yaa ngi ko ñaan yow.
Ba ngay taay yaa ngi ñaanal yonent bi salaam ak ñoñam, waaye ci yow nga noppi rey ko. Ma dama ne ki mën a gëm ne Sayyiduna Xuseyn mooy sëriñ Yonent bi, ko rey dem sawara ba noppi gëmaat ne mën naa ko rey te du ma dem sawara, kooku xadis yooyu yéen mu génne problème la. Maanaam xadis yi baax na, faaw nu gëm xadis yi. Mënuñoo julli te gëmuñu ñu xadis, mënuñoo war te gëmuñu ko. Tey maanaam li parti bi nga xam ne ci lay bokk mu Yàlla ci ahlu sunna, Buxaari, Muslim, faaw ñu gëm ko. Waaye nag Buxaari moomee ak tubaab la, Buxaari tubaab la, tubaab du naar de, ab tubaab la, tubaab boobee gëstu ci hadis ba dee jëlee ñu ko nangami hadis yi jëm day woon muccoon na wàññi ko. Maanaam hadis yi ci wee am na lu ci wér, am na lu ci wér. Da ngay dem ci usul fiqh, mooy lan? Hadis yi ak saxam maanaam dañ ko jot. Nit ki mën naa doon ab julit ba noppi weddi ne hadis am na, ba noppi nekk ab julit. Alxuraan dong lañ xam ne wér na, moom wér na ne lépp Alxuraan a ngi nii, waaye nag maanaam dégg wala moom njort la. Maanaam léegi fan yi xat ayitu suboot Alxuraan ko am, xat ayitu dilaala Alxuraan ko am, fan yitu suboot moom la hadis am. Loolu usul fiqh wax, maanaam hadis yëpp mën nga koo sànni yow ci xadis bi na hadis amut, su ko neexee da ne usul fiqh d'accord ci, waaye nag soo nappee nooy jullee problème am na, faw nga ci nga topp ci kenn. Waaye nag saaba yooyu yent bi jënn jëmm la, ñee la saaba bi sangam, nee yent bi nee na nangam, kenn la yent bi ne nangam, ñaari wax yu wuute. Usul fiqh ne la nanu xool kane gis naa yent bi jëf, su ma gisee loola ànd ak moom, ki digg naa ci yent bi ñu ngi ndax jëf mën naa xool li wax loolu yëpp. Usul fiqh naan par jeex ñaari hadis yoo xam ne ñu ngi fi mënoo ci dàq benn taxaw am na, maanaam wuute nañ te kenn lay wax. Xam nga loolu lépp ku ne xamee kon problème am na. Maanaam léegi ba léegi laa bëgg xamal ni loolu problématique am na, problème am na, problème loolu ñuy jàng mokkal ko yaakaar ne moo loolu dëgg la ju wér cëng la, mën naa am du dëgg nag, mën naa am de ci ab gëstukat laa bëgg wax, waxuma nag maanaam mbooloo mi moom gëstukat bi laa dafa war a gëm ne li ma nekk mën naa am lépp du dëgg. Loolu nag mooy furuu yi, mooy hadis yooyu ñu xam, waaye bu dee nag ci Alxuraan moom ñun ñëpp d'accord nañ ci ne dëgg la. Ma leer xanaa. Chiites yi maanaam ci xam nga maanaam ak wuute te am na. Chiites yi ñoom al imama, xam nga al imama xilaafa gi ci chiites dañ ne al imama ruknun min arkaanil aqida. Dañ ne moom léegi yonent bi alayhi salaatu wa salaam sañutoon a dem te bàyyiwul kenn ku ko wutu. Gaa yi nag ahlu sunna ne déedéet, ñu ne ñoom imama maanaam gouvernement bi, gouvernement bokkul ci islam. Xam nga loolu wuute la. Maanaam ñooñee ñu ne la kat yonent bi alayhi salaatu wa salaam suñu doom digaloon ne ko na nga wax gaa yi ni leen sama ginnaaw xaalis yoo may ci wutu. Ñoom am nañu ay xaalis ñoom. Ah, soo demee nag ca Chiites ya am nañu tuddee alxulaat. Alxulaat mooy ñoo xam ne dañoo bëgg si yu ba ëppal, mooy comme ni si wax naan ñaan sëñ Tuubaa ba Yàlla la ñu ko ñooñu xamuñ dara. Ay matu ay ma yu mag yi Chiites yi seen ñi nga xam ne ñoom la ñuy déglu dëgg dëgg dëgg, ñoom duñu wax ne mukk ci àdduna Alxuraan ji manqué na, ñoom dañuy xam ne Alxuraan ji mat na genn la. Waaye am na ci ñoo xam ne dañ naan Alxuraan ji manqué na si nañu nangam. Loolu moom ci foo dem fekk ko fa, waaye loolu du rek science du ne ngirum science ñëpp nag mooy gàddu loola ñi xamul dara waaye ca science yi.
Beneen bi ci dolli muy ndax comme aqida bi ni nga doon waxee al islamiyun seen aqida di ci leeral lu bare bari, sëriñ bu ci waxee nga wax ko, ndax ñooñu liñ doon wax bilaa kay ci lañ ko doon waxee wa ilaa dañ ko doon saxal noonu ne noonu la amee. Ñaareel mooy ndax gëntoon ñu leeral rek mbokk jullit ñi nan lañ war a fase borom bi subhaanahu wa taala, wala ñu leen dugal ci yoo xam ne amatu naasi la, yoo xam ne mën na leen a indi ci ñuy xalaat yoo xam ne maanaam warutoon a xalaat dugg ci xaj yonent bi alayhi salaatu salaam doon wax naan tafakkaru fil xalq wala tafakkaru fi llaahi fa tuxlifu. Assalaamu aleykum.
Xam nga sëñ bi Maanaam dama bëgg xamal gone yi ne ko islamiste yi, islamiste mooy islamiste yi xam ne ay jàngkat lañ, ay bàyyi lañ, ay chercheur lañ. Waxuma islamiste rek borom mbubb yu gàtt yi, maanaam gis ko laa gëstukat, chercheur kuy gëstu dëgg laa. Ñoo xamal ne l'islamiste pire fii la ne moom. Ñu ëpp ci noonu Sénégal ñuy wër, maanaam ni ndongo yi ni ñu réeré Sëñ Tuubaa, ni la islamiste yi réeré Ibnu Taymiya. Islamiste yi dafa leen xamal ñoom liñ gëm lu mu doon, waaye di sol lu gàtt xamul kuy moom, doo ko bëgg a xamal boppam ne ko yow li nga gëm mooy nii ahadis yooyu Ibnu Taymiya nee na wér na, Albani nee na wérul. Albani dongo Ibnu Taymiya nee na dara wéru ci lenn loo xam ne kitaabu sunna mën na ko taal amu ci. Loolu moom ñoom ñooy xuloo ci seen biir, man xuloo ma, man damay nettali man Ibnu Taymiya nee na, Albani nee na, islam si bi ne na xool dëgg moom Yàlla ji toog muy xit xiij rek yooyu, kooku sëñ bi moom koo gëm yaa xam soo def leer na.
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla leer na. Xam naa comme wàllu xam-xam la, dana baax rek ñi nga xam ne ndax gis ngeen ne diine yaatu na yaataay woo xam ne nit ki saa boo bëggee jëlee sam xel yóbbu ko mel benn place rek day am jafe-jafe. Mooy diine yaatu na yaataay boo xam ne comme Yàlla jox na la xel te moom xel mi ci moom daa bëgg nga ciy gëstu. Li am solo rek mooy nit ki nay wëri dëgg. Dëgg rek mooy li nga xam ne ku am nga lépp. Dëgg nag kenn wu kaa fare la fenn rek ne ñenn rek ñoo am dëgg, ñee sax ñu dëgg, loolu du maanute. Moom it bu nee naa li ma yor dëgg, comme li Imam Saafi doon wax, li suñ bi doon wax léegi, ne ma sama xalaat kat jàpp naa ne mooy dëgg, waaye nag njuumte mën na ci feeñ. Xalaatu suñu Moussa Diop mii nag jàpp naa ne njuumte la, waaye nag dëgg mën naa nekk dëgg. Loolu lu baax la, lu am solo, jullit bu ne di natte loolu. Lu may rek nga ne ah ku bokk fii rek atem fii ma bokk nag ku fa tudd sax day mel ne damaa laal. Loolu boobaa du ko aadaala ci ilmi ci soxla dëgg-dëgg. Su ko defee xam ne laaj yi bari na. Kii moom dafa wax ne Yàlla Yàlla yi, Yàlla Yàlla yi, ñu ne ñoom soo demee ñoom dañ lay wan Yàlla directement wala dañ lay tegtal yoonu Yàlla nga dem. Waaw, comme yow ne Yàlla, waaw.
Lay wan Yàlla. Maanaam islamiste yeeg Yàlla Yàlla yi yëpp benn la. Maanaam léegi mooy adduna yi yëngu rek, maanaam kenn ku nekk da nga ci wane sa mat nit ñi bari nañ. Xam nga Sénégal ñoom dañoo bari bopp yow tooy ma Yàlla Yàlla moom du waxe dara, moom waxe dara. Maanaam Yàlla ku ne la Yàlla ngi nii moo ki islam si bi dama doon ko wax rek benn lañ benn lañ ñooñu moom duñ dara ñoom. Islam si bi rek tane na ko moom jéem naa andi ay hadis daal la yent bi neen kenn moom doo dara, kooku moom ak njabar la la salaar du mu la jël ay tur Yàlla laa ilaaha illallaah dégg ko nangam teeru di nangam nangam nga ci ngay xuus ci loo xamul. Loolu yooyu moom du dara moom. Waaye nag xam naa it nag sëriñ si it ñoo ci war a bay seen waar, ndax dama ne ku mar ak ku andi ko ndoxam politique, maanaam ci ne dikk naa ko ndox baaxut, ndox bëgg la du lay gis moom daa mar day naan kii mar day ba ga dee moom mu andil ko am ndox, ndox ma lu ñu def moom xamu ko, day naan ndox la xam, ndox la xam mi ngi nii. Sëriñ si ko ñoom seen rôle it nag mooy maanaam lañ leen toppee woon mooy ku mar Yàlla ñu mën la ko won, won Yàlla gi mooy man laa marale ak sa borom la kii waxoon, maanaam quoi di la mu jóg si Sëñ Tuubaa li mu woote mooy sëy yëngu ak tag dal nekk ci Yàlla, nga xam ne da ngay doon koo xam ne da ngay dund li suñu borom digle nga ne ca, kooka mooy ku àgg ci borom bi. Loolu yaakaar naa leer.
Waaw, macha Allah, xam naa yeneen laaj yi moom xaarij mawdu la, ay laaj fiq la ak comme xam naa bu amee kanam fuqaha la ba faqi si bal bi sax naa ne faqi la day dem rek. Kon mel na ne mbokk yi laaj yi jeex na, yi ci def daa génn thème bi. Ah, safar la am na mbokk ma joxoon ab laaj, xam ne yoole yi ci li ñu waxtaan mooy ndax bokk na ci teggi ni julli boo ñëwee fekk ñu julli yow rek ngay xam ndax loolu dara ne wala dara néew ci.
Maanaam xam nga naar yi dañoo jàpp ne nit ku ñuul Maanaam jum fenn man daa nekk na Égypte, nekk dugg ci jumaa yi di julli, ñu ko def soo loxo damay lank gis ko, damay lank loolu dama koy gis. Xam nga lu ko waral? Man jàng naa, man damaa tànn farata yi julli ak sunna ya, xam du amu ca, sax lu amu ca. Lii tax a jullee baax loolu bokku ca, aada dong la. Su am naa bëgg man lank damay lank la def lank su ma neexee nag ma def ko, waaye damay lank loolu.
Waaw, jërëjëf Moustapha ci leeral boobu. Xam naa bind lu am solo mooy bàyyi xel tamit maanaam wàccuwaayu li ngay wuute ak nit ñi. Xasanul Banna kilifa bu mag yaa jamaat Ixwaan Muslimin ci Égypte moo ko taxaw, mais masaana jàpp dëkkub kaw fekk ñuy xiiroo ko ñaayoo ba xaw a tàqale ñaari jàkka yi ci rek allahu akbar bi nodd ñee ko ne ko wax ñaar lañ ko wax. Mu ñëw bi ko laajee laaj ko di ko ci laaj, mu leen li ngeen def mooy da ngeen ko ñu bàyyi bu leen noddati. Ñëpp jaaxle, mu ne waaw, nodd du farata te ànd julli ñi farata la, kon lu ngeen tabantale farata di topp loo xam ne farata da ngeen tàqale ko seen biir. Kon yooyu il faut ñu ci biir soit tuuti, ndax maanaam diggante xabdu gee sabli damay ragal ne maanaam am loo xam ne alaaka ilaahiya la day am fii Sénégal. Dañu sama koojo naan day koor day amoo koor, sëñ bi jullit woor 29 sa morom jullit ngir bu yéene ñàkk koor ñi da ngeen mus benn bis da gis ci ruux islam dëgg-dëgg. Maanaam bu dee li fekk maye lu xam nañ ko ci Maalik ci masam bi ak Maalik yi mën naa topp ci ginnaaw Saafi, Saafi naa topp ci ginnaaw Xanafi, maanaam suuf si moom benn jafe-jafe. Waaye nag yow julli bi sëpp yëg-yëgu bopp man noonu laa def ma masaa nekk Égypte bu jël julli su ma ñëwee ci jàkk bu ñu xam ne xam du comme ñoom su ma julli ma nga wax ma kat am naa am laaj ma ne bëgg naa naan xam nga Imam Malik moo daan def na ko déedéet, man wees naa yooyu. Man sariya bi lay jàng, histoire bi jéggi na Malik, am na ñeneen ñuy sat ñoo xam ne Malik ñu xam ak ñeneen ñu sat loo xam ne bokku ci masabu Malik yi. Waaye man damaa gis man dikk ci biir jullit ñi ñu julli ñun ñëpp ñëpp xam du may sat du ma ne ko urmal sama bopp, yàq gi ma yàq julli rek ma jëlalu ma ko. Kon naa def nii comme yàq na yàq sama julli baax na maa ko def. Waaye kon ñu dellu si waat ci sew siwaat yooyu bëgg a teqale julli yi leen tasaare ci loo xam ne ba vraiment dafa ëpp na dal, dañ ko dellu si waat aussi. Waaye damaa maa ngi jiitu sax si guddal bi. Maanaam mbokk mi wax ne ma léegi maanaam dama ñëw ci man ne dafay bëgg fu mu jàng Alxuraan. Ma ne ko ah bismillah. Mu mel ne waaye foo xam ne kenn du ma xatal sama diine la bëgg. Ma ne ko Allah day wax ni ci Tuubaa ñu nga xatal sa diine. Mu ne waaw, ndax man fa ma jàngee ci Darou Mouhty dañ maa génn ci la xam nga doon xam doo tax. Ma ne ko jëlaguma la, waaye booy xam ma la génn. Jëlaguma la, waaye soo xam doo ma génn la. Ma ne ko waaw, muy bëgg wax. Ma ne ko déedéet, man li ngay wax xam naa ko baax, man waxuma sama ndox, waaye damaa yor daa nekk mu yor madrasa boo xam ne xale yi liñ gëm juddu ci nañ leen ko yor bañ xam. Bu ñëwee ba màgg ba seen xam-xam may leen la ñu def loolu dara nekku ci, waaye doo ñëw di leen forcé di leen génne ci leen xool bokku kon bal sikki di ngeen di jural. Mun nga ah man ne sama waa sama baay dama mujj génn kër ga, ma baal ma taxaw moom ndax xam bi. Ma ne ko def nga musiba foo xool waay de tax ko seen waajur kooku ñu mais kabaay bàkkaar mu la bokk dafa jub bu soor bu faatu nga bëgg ko jëlee loo xam ne mutu farat jël si waat tuuti islam ci lañ wax. Kon yooyu yaakaar ay yeex yoo xam ne war nañ ko gën a bàyyi wax ba xam ne diine ji daal du xuloo ko xeex, waaye ñun ñëpp ci Yàlla tax ñu jaamu. Bis boo demoon Màkka tey dama gis julli yoo xam ne duutoo wax sax xabdu sabr nu ne la ñuy jullee lu ne ma aj bu jógee façon julli bu ne tax da ngay fàtte xabdu sabr fan. Mais ñun ñëpp ci Yàlla moo ñu xel yaakaar naa ci noonu yoonu Yàlla Yàlla daal ñu jégalu ba asalaamaaleykum.
Barke la suñ Fallou ci yokk boobu moom am na solo lool. Xam naa daal moom yëf yi neex na neexaay goo xam ne kenn xamul fu muy yem. Ndax na fii nii même loolu maanaam wàllu xabd ak sadlu ñàkk dëgg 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 la. Ndax naan na fi ne gaa ñi ci bari dañoo taral xabd gi ba jàpp ne yow soo ko defut amoo julli, wala da ngaa wuteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yow da ngay xool ne mais yow boo wuteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, même boo jàppoon ne xabd mooy sunna, mais xanaa wuteeg yonente bi sallallahu ci benn sunna la boo tax nga dem biddaa yi ak it yow li nga dëppoo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bu dee benn rek nga wuteeg moom, loolu tax xanaa moom te moom est-ce que moom sunna yëpp jël na ko moom it. Kon mbir la moo xam daal daanaka man daal bi moom mu lay andil ngay noonu ak say bokk jullit ba ngay taxali ko ñoom àggu fa ba tax na ak yeneen yeneen yoo xam ne jotaay bi du ko maye ak waxtu yi, waaye daal ñu ngi delluwaat di sant bu baax sëñ Moustapha, di sant yi mbokk yi nga xam ne boobu ba léegi bàyyi ñu seen i yitte ñëw. Mel ne fii nag Daarul Xadiim moom dañuy fas yéene mu nekk jotaay boo xam ne béréb boo xam ne daal dañ fiy dundee islam, mu nekk daara daara lépp ngi ci. Ku ne ñëw boo ñëwee fii mooy dañ la jox ñu waxtaanee l'islam, ndax bu dee am na koy regg wala loo dul waxtaanee te loolu xam nga ne boo ko waxtaanee wut am na ci Xel yum nekk wala xol yum nekk fi ni waxtaane gi nii, am na ci ñoo xam ne nii danañ ci jëriñ njëriñ, danañ ci xamee lu ñu xamewutoon. Ñaareel bi ñañ wuteel ña nga xam ne dañuy wuteeg suñu soi ay xalaat yi, dañuy nga suñu soram yi kat moom am na façon ndax moom kat dugg na suñu biir ba ñuy waxtaan bay waxtaan suñu kii. Ñoom bu ñu jéemee loolu rek, bu ñu toogee it njëriñ feeñ. Waaye bu dee kenn ko da ngaa toog fa nga toog nag, wax dëgg Yàlla dañuy gën a sore rek, te lu ñu gën di sore islam rek moo ci perte. Kon daal wax dëgg Yàlla ñu ngi sant bu baax ñu sowaa, ñaan Yàlla suñu borom dolli xam-xam bi, yokk fan yi ba li ngeen yéene ci liggéey l'islam suñu borom defal leen ko koy njot seen fàllu yi ñeeleen ak mbooleem gaa yu baax yi nga xam ne wax dëgg Yàlla ba ñu jullee ba léegi ñu ngi bàyyi seen yitt yëpp toog di diglu. Wa ma uridu illa al islah ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Kon mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Ñaan.